إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
Bisimilah, asalaamaaleykum wa rahmatulah, mbokki internet yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, ku nekk ci turam ak santam, di leen dalal fii ci Touba Sam Boukhatoul Moubarak, kër Sëñ Bassirou Touré, di fi amal bésu salaatu ala nabi. Tey ñoo ngi nii fii ci cuisine bi di ci dalal jëwriñ ji Samb, mu jéem ñoo wax tey man ñoom seen waañ bi nan lañ ko débuté 3 fan yi yëpp ci ginnaaw ba bésu tey bi nan lay déroulé. Ñoom lañ ma bëgg a waxtaan ak ñoom tey ji ci waañ bi, incha Allah. Bisimilah, sëriñ.
Ok, salaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen nuyu bu baax, di leen ziare, di jëm si wàllum waañ bi nga xam si moom ngeen ma laaj ci question muy waañ bi. Depuis ci suba ba léegi ñu ngi fi, depuis ci 6 heures ba léegi ñu ngi si ànd ak góor Yàlla yi ak soxna yi. Ndekki li jàll na, léegi dañoo nekk si añ bi. Mooy nga xam si añ bi 1 heure la ñu jox délai. 1 heure boobu jotee ñoo ngi koy fas yéene yàq jox ko jaamu sëriñ bi pour ñu xewlu si bu baax a baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Xam nañ ni mbir waañ da nekk mbir moo xam ne mbir mu jafee liggéey lijjanti la, ndax daanaka tey jii nii bés bi du wàccaay bi du doon wàccaayu benn fan wala ñaari fan, day doon wàccaay boo xam ne loo leen di waxtaanee tënk ko yéen seen biir, yéen mbooloo mi, loo xam ne dina jiitu tey.
Waaw, soo seetloo loolu tamit taxaw nañ si bu baax a baax a baax. Depuis 4 jours yoo xam ne si ne ñun ñoo ngi siy woote ay ndaje, ñun ñi nga xam si ne ñoo seq waañ bi te mboolem mi nga xam si muy góor muy jigéen. Boo xoolee tamit si suñ programme, indi nañ ay masque, indi nañ ay gants yoo xam si ne moom la ñuy protéger pour di ko liggéeyee ñam yi nit ñi war a dem, parce que nit ki foo ko fekk ku mu war a jox muy lekk dafa war a set d'abord. Que ñun kon ñu ngi si bu baax a baax a baax, te heure bi ñu jox si kàttanu Yàlla bu soobee borom dinañ ko def si ni mu nekkee, incha Allahu rabbi. Waaw, waa di wax tamit am na xale yoo xam te ñoom leen àndal, ñoom depuis 6 heures du matin ba léegi ñu ngi fi te duñu nelawuñ.
Commission bi nga xam ne ñoo yor wàllu waañ wi tey kenn toogul, ku nekk ruq bu ne yaa ngi fay nekk. Nan ngeen mën a organiser lii ci jafe ci maanaam ci jotaay yi, ak noo leen ko ba xam yéen loo xam ne daan ngeen amal di ko faral di def, wala noo leen ko mën a tënkee tey mbooloo mi ba ku nekk ngeen teg ko ci ay anam yoo xam ne dina mën a liggéey, jaarale liggéey bi ci ni mu waree, ci njiital yow mi nga xam ne yaa yor liggéey bi, lu ci mel ni wàllum collation, ndax loolu yëpp jénnul waa waañ bi, yéen loolu yéen a koy gérer, ak ñi nga xam ne ñoo yor wàllum cin yeeg ñi gérer woon wàllum ndékki yeeg yi ni mel ak añ beeg yooyu, maam yooyu ci ban fanam ngeen ci am fan ngeen ko tegee, noonu leen ko doxalee ba nga xam ne dina du am benn jafe-jafe ba ni ndékki li jàllee añ dina ko mën a fekk seeg li ni mel ak yooyu noonu ci biir jotaay bi?
Waaw, boo seetee loolu lépp si ay waxtaan la, donte sax ñi nga xam ne ñoo nekk si waañ bi collation yëpp bokkuñu fu ñu jógee, dañoo xaajaloo ko ay ñëpp ñu jóge si ay dëkk yu fasanti ko. Léegi dëkk bi dafa développé, développement day dox, ñuy dox di ànd ak moom, nit ñi di yeewu. Léegi dañoo am via WhatsApp boo xam ne si moom la ñuy joxe. Maa ngi jégalu si présentation bi. Moom la ñuy dajaloo di waxtaanee bis bi, bis bu nekk ku nekk xam ñun bu ñu ñëwee duñ fi nekkaat di toog di waxtaanaat lu war a dem. Moom la ñuy topp rek, lu ñu waxtaanee woon sur groupe WhatsApp moom la ñuy topp di ko liggéeyee ba bis bi sotti. Parce que boo xoolee ñi fi nekk ñëpp ay membre daayira lan, te ku nekk xam nga nooy liggéeyee si sa daayira. Liggéey boobu nag ñu la jàngal si sa daayira, soo dikkee duñ la ko jàngal, yow xam nga noo def, xam nga la war a def, duñ la tàggat. Maanaam lépp la si gàttal, xol bu nangu ak gëm li ngay def dong moo ko war ak am taalibe, te séntu naa ko si ñi nga xam ne si ñoom la àndal bis bi. Salaamaaleykum wa
Ok, jërëjëf sëñ Samb, yaakaar naa leeral yi am na solo lool. Baax na ba tey ñu ngi mën a kon di leen sant, di leen baax, di leen ñaanal liggéey bi nga xam ne sumu ngeen ko ci wàllu waañ beeg li ni mel, sa borom bi jàppale leen ko ba ngeen ko mën koo eggalee ci jàmm ak salaam, ak lépp lu waaye julli di ko sàkku ci bés bi, sa borom bi defal la ko. Yaa ngi wax say kàddu yu mujj ak looy soññ ñi nga xam ne moom nga bokkal liggéey bi fii ci waañ bi.
Waaw, ñi ma bokkal liggéey bi, boo seetee man ndaw laa, xale bu tuuti laa, ñoom mag wala mbagantewul lu bëri, mais seen bëgg pas-pas, bëgg liggéey bi tax ñu jiital ma, waaye nekkul na sama njàmbaarite. Kon maa ngi leen sant bu baax te seetaan ñu benn yoon. Su bu leen neexoon ne Assane mooy jëwriñ bi, du ma topp si moom wala nangam, mais defuñu loolu. Dañoo ñëw gën a oyofal, man it ma ñëw gën leen kaa jox na leen képp ku nekk nag yaay sa jëwriñu bopp. Loolu day yombal liggéey bi. Mais kon dama leen di sant bu baax, di gërëm bu baax, di leen ñaanal Yàlla suñu borom subhanahu wa taala, ñaan yi ñu ñaan ci bis bi suñu borom nangu ko, suñu borom saafara lépp si dëkk bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah taala wa barakatuh.
إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.